Asalaamaaleykum rahmatullah, mbokku internet yi, man la Yaay Fili. Tey dañuy doxantu nànk ñëw ci tool yi, ñoo xool ñi nga xam ni ñu ngi bàyyi fii ci Géejawaay, ñoo xool jafe-jafe yi nga xam ni moom nañuy jànkoonteel. Te état dafa dégg nañu état nee na day jàppale jeunes yi, ñu ñoo xooloon ndax ndimbal yooyu ndax yegsi na ci ñoom, waaw wala déet. Salaamaaleykum sëñ bi, maa lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Noo def naka liggéey bi?
Waaye sant Yàlla, ñoo si kawam di góorgóorlu bu baax a baax.
Sëñ bi, yan jafe-jafe ngeen di dund fii ci tool bi?
Waaw, instant yi moom maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Fii moom liñ fiy dund bëri na, parce que ñun depuis ñuy liggéey ba léegi mosuñoo am koo xamante ne ñëw na fi pour taxawuñu, pour jàppale ñu. Comme que ñun dañoo nekk ay ndaw, te chaque jour damay dégg ñu naan liggéey amul, liggéey amul. Non, liggéey am na. C'est que ñoom dafa am ñoo xamante ne si copain comme ñoom nu ñuy war a liggéey, daa am ñoo xamante ne ay liggéey bureau lañ bëgg, am ñoo xamante ne ñemewuñoo sonn, mais liggéey am na si réew mi. Loolu moom xam naa ko ci. Ba tax na ñun fii suñu amoon képp koo xamante ne mu ñu ñoo jàppale, parce que ñun dañuy nekk fii, nekk ay ndaw di liggéey, te kenn mësul ñëw fii nañu lan mooy ci seen xalaat, lii ak lii ak lii. Ñun ñu wax tamit li nga xamante ne loolu mooy suñu xalaat si tool yi fii, parce que ñun jafe-jafe bu ñu fiy dund bëri na. Da ngay liggéey ba si yàgg, tombé raconté jot, nga war a raconté ba ngelaw bi ñëw, virus de mer bi ñëw yàq lépp, nga perte à zéro, li nga ci defoon lépp dootoo ko amaat. Mais xëy na bu ñu amoon benn nit boo xamante ne mun nañu xaw a financer, yokkuñu doole, ñun dinañ gën a jëm kanam, parce que ñun lii rek nekkul suñu xaar. Bëgg nañ tamit am loo xamante ne xëy na moo ëpp lii ñuy liggéey, mais ñun gisaguñu képp koo xamante ne ñëw na fi proposé ñu ba xam ndax bëgg nañ leen a defal lii ak lii ak lii, parce que chaque jour maa ngi dégg ñu naan financement, financement, nguur gi joxe na, nguur gi joxe na, mais mosuñu kaa xam, mosuñoo xam loolu, parce que kenn mësul ñëw si ñun ba yëkkati un franc jox ñu. Lépp lu ñu am ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Way noonu la demee quoi.
Léegi tey loolu looy wax état bi?
Ah, état bi de, lu ma koy wax mooy comme que chaque jour maa ngi dégg ñu naan génne na xaalis bu bëri pour jàppale jeunes yi, bu mu ñu fàttee ñun béykat yi, parce que mun naa ne ñun ñooy tax dëkk bi développé, parce que mun naa ne chaque jour lépp lu ñuy dugal si marché bi, nit yi, doomu aadama yaa koy jëfandikoo rek, muy ñëpp. Bëgg nañ tamit ëllëg ci biir lii muy wax ne dafa jàppale ko jeunes yi, bëgg nañ ñu boole ñu ci te Yàlla tax. Loolu bu ñëwee de, xëy na loolu moo ñuy gënal, ku nekk dina mën a gis boppam fii nii, ñu njort lu ëpp fii. Waaw, loolu moom xam naa ko ci quoi. Bëgg nañ mu gëstuñu bu baax a baax a baax, ñun béykat yi.
Looy wax sa mbokku jeunes yi?
Waaw, sa mbokku jeunes yi, comme nu ma leen ko waxee rek, liggéey moom benn liggéey bonu, lenn rek moo bon, muy sàcc ak jël alal jàmbur. Mais lépp loo mun a liggéey suturlu, war nga kaa mun a def. Bul xeeb benn liggéey. Mais ñu bëri gis naa ne dañuy xeeb liggéey. Tey ñu ne du ma liggéey lii parce que man, wala ngay gis ku jàng fii, ñëpp a jàng, man mii damaa jàng, ñëpp a jàng, mais xëy na jàng rek nekku fi, jàng du jeex. Da ngay gis ku jàng ba yee kayitam, mënul liggéey dara. Nga gis koo xamante ne jàngul, deful dara, di liggéey loo xamante ne ñu koy fay loo xamante ne kii jàng sax amu ko. Ba tax na jeunes yi moom, lu ma leen mun a wax, nañ góorgóorlu jàpp te xam ne liggéey am na si dëkk bi. Ku ne liggéey amul, da ngay wax lu la neex. Tool yaa ngi fii, leneen leneen a ngi fii, mais ñoom dañuy tàmm liggéey, loolu moo tax. Mais pour man, doomu aadama, lépp lu ñu la jox da nga ko war a liggéey, même bu dee génnee dërëm sax, nga xam ne lii dafa day génnee dërëm, sa ñaq la. Man 100 bu lew moo ma gën a 2000 yoo xamante ne lewul. Te ñun gëm naa ne ñun fii ñu nekk nii, lépp lu ñuy liggéey fii dafa lew, parce que alal kii suuf la, barke moo ci nekk. Xaas bu may lekk damay xam ne lii daf maa lew. Te ñun suñu bagage yi day dem fu nekk, ku nekk koy jëriñoo. Mun nañ ko joxe Caaroy, ku nekk ñëw jënd fi, mun na dem ba Europe, fu nekk. Kon boog ñun gàcce ngaalaama, ñoo ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Jërëjëf. Noo def? Maa lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziyaare bu wér.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Te ni ñëwoon ci tool bi fekk la fi. Ñu bëggoon xam noo gisee liggéeyu baykat yi fii ci tool bi.
Waa, liggéey bi moom, c'est des gens à encourager, dañ leen a war a encourager bu baax a baax a baax, parce que man ba ma commencé di fréquenter fii yàgg na, ça fait 2 ans, 3 ans, je crois que ren sax mooy quatrième année bi. Donc dafa nekk ay jeunes yoo xam ne dañu jóge fu sori. Ñu am na ñu jóge Fatick, am na ñu ci jóge, je ne sais pas, Linguère et cetera. Ñoom dañu ñëw fii di daan seen doole, di produire, donc di def agriculture boo xam ne bu leen ci état dimbale woon, Vraiment dinañ gën a sant Yàlla daal, dinañ gën a sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Moyen daal moo leen xaw a manqué. Waaw, moo leen xaw a manqué.
Dégg nañu état bi nee na day dimbale jeunes yi, te ñoom presque ñoom commencé nañu def seen ay activité. Léegi lan nga war a wax état bi nga xam ni wax na pour dimbale jeunes yi?
Waaw, c'est-à-dire ndimbalu état bu ko gënee mën a accentuer ci wàllu secteur agricole bi, comme secteur bi dina baax. Donc mu choisir ay jeunes yoo xam ne c'est des jeunes yoo xam ne dañuy def le maraîchage, di béy ay tamaate, di béy ay salade, comme ni ngeen ko gisee ci tool yi nii. Mu gën leen a dimbale, gën leen a aussi protéger ba ñu am une terre cultivable, maanaam ñu am espace boo xam ne dinañ fa mën a béy, am aussi jumtukaay yoo xam ne ci lañ gën, moom la ñu gën a soxla pour def normalement agriculture bi nu mu demee. Loolu daal la jeunes yi gën a soxla à l'instant où je te parle.
Léegi loo leen di wax ñoom baykat yi?
Non, di leen xanaa di leen encourager rek, di leen encourager, parce que lii am na lu mu gën, moo gën les petits vols, moo gën yeneen itam. Mais ñii boo leen fekkee fii, nga xam ne vraiment c'est des gens yoo xam ne suba ba ngoon amuñu jëmukaay, demuñu fenn. Donc dañu nekk fii di daan seen doole, di produire loo xam ne après bu ñu ko jaayee dinañ ci am dara. Donc ñoom dama leen di encourager, parce que état mënul ku nekk mu dugal la ci bureau, loolu état mënu ko. Mais nag état mën na financer le secteur agricole ba nga xam ne jeune bu nekk di nga am ci loo xam ne jàpp nga ci, di ci suturloo, di ci gérer sa njaboot, te kenn du la xamal dara. Donc ñii ay jàmbaar lañu, ay nit la ñoo xam ne vraiment dañ leen a war a encourager, oui.
Waa kay sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, d'accord.
Merci. Moo nekkoon tey suñu journée, ñëwoon xool jafe-jafe yi nga xam ni moom la waa tool bi di dund. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a taxawal liggéey bi ci barki Alxuraan Karim, Yàlla defal leen jàmm ci daraja Nabi Moustapha. Lépp li nga xam ne ñu ngi ko ci séentu, Yàlla na leen ko ci suñu borom bi defal ci barki Alxuraan Karim.